Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu leen ziar waat, ñaanal leen jàmm. Yéen ci Guiar Sarr TV. Tey la vendredi 28 janvier 2025, ñëw ci xibaar. Xibaar dañu koy door ak mbirum Tahirou Sarr. Ñu ne Tahirou Sarr nag mujj nañ ko def lii di mandat de dépôt, ginnaaw ba nga xamante si daal tegoon na lu toll ci 442 milliards yoo xamante sax joxe woon na ko, loo xam ne ay titre foncier la ak ay immeuble. Loolu nag terewu koo dem kaso moom Tahirou Sarr. Ñu ne moom daal laataa mu doon wuyu si daal la tegoon lii ci loxo juge bi, waaye juge bi jëlu ko. Finalement daal jàllale nañ ko fële ca Rëbës, ginnaaw nga xam ne moom Farba Ngom mi daaneel nañ ko démb. Tahirou Sarr moo ci topp. Léegi rek pôle judiciaire lii laaj bi mooy yéen gan la war a ami. Loolu daal la journal yi di laaj. Guiar Sarr TV.